Toog nii tranquille doono.
Da ngeen di kii rek.
Dañuy xuloo jàpp nii, mais du jote ak dara ak yéene bi nga xamante ni moom la Yàlla dogal suñu diggante ñu suñu biir.
Ndeysaan. Parce que ñëpp dañ ne Salif dafa yaru, dafa yaru, dafa yaru. Doom Sénégal dañ la ko jëwee.
Waaw, man sama yaay ma yar ak sama papa. Waaw, su ma yaroo tamit dama naan ñoom ñoo ma yar. Du maa yar sama bopp aussi, waaw.
Mais yaakaar naa itam fi mu nekk nii à l'heure jot na de, heure bi foo xam ne yaakaar naa ne mën naa wax ne mas nga fa dugg ndax yaag Siteu la woon. Waaye tey nag Siteu moomu nga amaloon affaire moo dem ba liggéey ci làmb, liggéey ci làmb ba affronté ñoo xam ne mën naa ne say grand lañu, ndax Modou Lo sa grand frère la, Papa Sow noonu, Lac de Guiers noonu, mais yemu ca. Yaa ngi dégg, daf caa jóge loola mu may ko tey, permettre ko tey mu jàkkaarloog Balla Gaye mi nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay. Siteu moomu boo ma doon jàngatal ci passé bi lu mu liggéey ba tax mu réussir li tey, loo may wax?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Beneen bi ci des dañ naan ñi ngi man dama naan man en personnel maa ngi remercier ñi nekk ci kaw ba ñu amee xel ak ngor dellu si jël suñuy moroom dañuy jox loxo pour ñu ñëw toog ci seen wet. Parce que loolu tam di ci am solo. Xam nga tey bu leen neexoon dañuy bëri seen biir ba seen carrière jeex, loo ci mën ak liñ ci mën dañuy wax rek. Parce que mbër bu ci nekk tamit am nga choix, mbër bu ci nekk am nga rêve, mbër bu ci nekk yaay tànn ci sa xol ak ci sa xel ki ngay bëreel. Waaye làmb la boo xamante ni làmb bu neex la. Mi ñaari kaaw mbër yëpp ci Siteu dem na préparé ànd ak ay mbokkam. Balla Gaye préparé na bu baax ànd ak ay mbokkam. Ñu ngi ñaan Yàlla rek Yàlla may ndam Balla Gaye 2, ndam lu sedd xol, ndam lu yomb. Voilà. Ñoo far. Xam nga. Pare nañ daal, amuñu lenn loo xamante ni daal wax dëgg Yàlla dañ ciy tiit ci dara. Yàlla rek moo ci des, ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam. Ndax moment bi tollatuñu fu ñuy waxee wax ju bëri.
Tollatu ngeen fu ngeen di wax.
Non, non, non.
Mais ndax Siteu bi ngeen bëree loon wala yow bi nga bëree loon ak Siteu bi nga gisaat te ma limal la léegi combat yu mujj ak ñi mu ko seqal ak ñooñu ni ñu tëye ci làmb, mu defanteek ñoom defante yu méttee méttee méttee, donte ñàkk na ci ñaar par décision arbitrale, gagné ci benn digganteem ak Papa Sow muy walbit gàng. Est-ce que Siteu boobu tey neex na bokkati na ak Siteu boobu bu tey bi ak bële, est-ce que c'est la même chose?
Waaw, boo xoolee ci diggante bi liggéey na, changé na, màgg na, xam nga mi ngi développé dëgg Yàlla. Parce que daan naa Papa Sow rek ëmb na làmb, waaye pour man loolu doyul. Waaw, teg ci maa daan Lac de Guiers, daan Modou Lo, maa daanaat keneen. Man pour man loolu dara dàq ko, man en personne sama bopp laa wax. Li mu war a def nag def na.
Bu daanoon Lac ak mu maanaam bu daanoon Lac ak
Moom loolu moo doon lu ko gënal te ci lay gën ci carrière am, du dëgg. Voilà, mais nag làmb moom kenn ku ci nekk ci dynamique ba ngay amee ndam, noo ko amee baax na, nga doon ndam loo xamante ni CNG du ko dindi, mbindeef du ko dindi, du dëgg. Encore daal màgg na ci làmb, jàmbaar la ci làmb. Ñu ngi koy ñaanal rek combat bii mu daanu ci jël bu yomb, xam nga.
Jël bu yomb.
Waaw.
Ndax Siteu mi nga gis nii jël bu yomb dina ko daanu?
Ah, boo liggéeyee de mën na ko daan.
Ndax yow yaay nekk ak Omar, xamante ngeen, yéenay nekk di fanaan di contact, dégg naa yéenay contact contact yu métti ñun ci suñu information. Ndax Omar mii ngay contactal di dalanteeg moom ci suuf seeg gannuf geeg weñ yi, ndax leer na la ne bu ne res mook Siteu ñu jaxasoo bëree, combat mën na faa yem?
Si.
Ndax Siteu mi nga gis nii jël bu yomb dina ko daanu?
Ah, boo liggéeyee de mën na ko daan.
Ndax yow yaay nekk ak Omar, xamante ngeen, yéenay nekk di fanaan di contact, dégg naa yéenay contact contact yu métti ñun ci suñu information. Ndax Omar mii ngay contactal di dalanteeg moom ci suuf seeg gannuf geeg weñ yi, ndax leer na la ne bu ne res mook Siteu ñu jaxasoo bëree, combat mën na faa yem?
Si, parce que dama xam ñi muy kontaagal, xam moom mooy kan, xam qualité bu nekk ci moom, xam li combat bi war ak li mu def dépassé ko ci làmbam bii, ak ñaata temps la toog ci àll bi sacrifier boppam ngir yaramam, bàyyi fi ay waajuram, bàyyi fi ay njabootam, xam nga lépp rek ngir andi leneen loo xamante ni sax sénégalais yi fooguñu ko woon. Waaye daal li ma la mën a waatal mooy 7 ba 8 combat yi Balla Gaye mujjee bëri. Barke alxuraan nag laa la waatal. Balla Gaye 2 bii moo gën a pare 10 000 yoon.
Sept combat yi mujj a bëree.
Ba 8 ba 9 ba 10. Barke alxuraan, Balla Gaye bii moo gën a pare yooyu mu dem bëri.
Kon dëgg ma bëgg a indil Balla Gaye ba newoon ca kalaf ba doon jaxasoo Ousmane Diop ak Coly Faye ak Mbaye Diouf.
Encore daal Balla Gaye 2 bii ma gis, Yàlla mooy may ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam, waaye daan ko yombut. Tey taxaw ak moom sax yombut. L'essentiel daal Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci jàmm.
Lu tax nga ne taxaw ak moom
yombut? Yàlla na neex. Non, xam nga Balla Gaye, jëmm Balla Gaye bi signature ak Siteu bii bokkut ak jëmmam bii war a ñëw dem bëri ak Siteu.
Kon dimanche incha Allah rabbi, Balla Gaye bi nuy gis bi signature tey, dernier face to face, ak bi ñëw dimanche di jàkkaarloog Siteu, jë ñaari jëmm yi du benn.
Mokk.
Luy différence bi?
Musa doon benn. Signature da ngay gis mbër yi la neex wax la neex. Loolu moom dëgg la. Signature chaque jour nga gis mbër waat sax dama ne daan maa la ma, mais ba bi sifflé nga ne noonu kii du ko doon wax.
Du kii ma doon wax.
Dafa am ñu Yàlla mooñaale biir géew. Balla Gaye Yàlla ko mooñaale ci biir géew loo xamante ni néew na ñu ko mooñaale.
Comme lan?
Ah, bëri na li tënk nag làmb rek laa wax, parce que xam naa mi ngi guddi te xam naa ne am na li ngeen war a jëli ci biir.
Ok.
Waaye l'essentiel daa pare nañu, entraîné nañu. Balla Gaye mi ngi contact ak ñoo xam ne ñu sut Siteu, ëpp Siteu, ñu gën a gàtt Siteu, ñu dàq bëri Siteu, ñu ëpp doole Siteu.
Siteu ndax ëppoo da nga jàpp ne kon Balla ëpp doole Siteu guddi yi?
Foofu.
Fuuf nga wax de, Salif.
Barki Yàlla, foofu.
Salif, Siteu ndax neex na ëpp doole guddi yi?
Yàlla yëpp dëggoo mën a man Yàlla laay tiit ci ak ndogalam. Billahi, Yàlla rek laay tiit ci ak ndogalam. Yàlla ñu Yàlla may ndam.
Mais su ngeen bëree combat bu yàgg nag?
Billahi wallahi wataalaahi, Balla Gaye bii ma gis kii entraîné 4 heures ba 19 heures ba dix tamit dañoo wax ci dëgg, 19 heures, 16 heures, defe naa moo gën a luur wala moo gën a gudd ay benn 15 minutes wala benn 15 15, n'est-ce pas? Li ma la wax, c'est clair, Balla Gaye pare na.
Pare na.
Yàlla moo ñu dese pour mu may ñu ndam dimanche, incha Allah rabbi.
Dégg naa natt nga ko ci sa combat ak Sarko de yow. Ci seen xeetu bëree boobu dégg naa natt nga ko ca de.
Man mi man kay déggoo ma ne la man mi contact ak moom toog mu contact ak ñu ma sut ëpp ma, Yàlla rek a ca des.
Ba nga ca contacté yaag moom ba ngeen paree ku ñandu.
Moo tax ma ne la ah buur ma Babacar.
Ah. Waaw.
Yàlla ñu Yàlla musal ci cat, Yàlla ñu Yàlla musal ci.
Père Ibrahima Mbaye, andil ma kii, andil ma père Max rek, père kaay rek.
Bàyyil jàmbur, bàyyil Max, bàyyil Max, bàyyil Max.
Non, loolu day rafet, day calmer sa bi père nu du mën a. Ah, am na kuy woote de. Aziz, père mi de daa bañ a jóg fi mu toog.
Ah, moom tàmm na tardé.
Ah.
Si dëggee tardé na une heure de temps. Waaye yokk nañ, am nañ surplus, dina toog.
Ah, da nga maanaam tey dañoo yokk temps bi.
Waaw, tuuti rek, tuuti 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 rek.
Ah, commandant mel na ne un. Père day Aziz mi lim lay accusé doy na waar de, da ngeen a taam tardé gi muy wax, doo ci wax. Ah, père Max. Madou père.
Ah, moom kay.
Mais père loo muus muus.
Dama ne ci koor la nekk sama gaay yi.
Cey.
Waaw.
Mais dégg nga sa waay de. Père day coordonné de. Te père ay vision yu doy waar. Père tey regard bi nga yore doy na waar.
Waaw, nga ne.
Sa regard a doy waar.
Lan la?
Kaay ba tut une minute rek père, damaa bëgg ñu yegg, xam nga buntu ba rek, kaay rek sama père nga yow it nag.
Non, non, xam nga nag du fi di communiquer ci yooyu moom.
Maa ngi jéggulu sama paay nga. Waaye dama Aziz mi kat waxam ji daa rëy ci yow. Aziz kat damaa xam ne lim la yabe nii, Aziz ñeme na la di.
Waxa rek ma dégg man.
Delloo ma ko à zéro ma nga indiwaat ma. Waaw, da nga may delluwaat à zéro nga indiwaat ma.
Demal, demal.
Ah, man kat Aziz Ndiaye waxam ji daa rëy ma dun Juuf.
Ayca.
Muy ndax Siteu dina taxaw.
Ayca, mu gaaw, gaa yi ñëw. Ayca, demal.
Père Aziz mii de dafa mel ni daa am lu mu yaakaar lu ndax di nga lim wax, ndax waxi taxaw lay wax ak 6 heures ci ngoon day sumi.